Soldat ba ci digg askanam ngi rek wàllu leen ci Kédougou, musiba gi leen dal bàyyi ko ci dex gi nga xamante ne mam na dal di géntal ay dëkkuwaay. Yi ni kaay gi di Enquête ne Falémé moom ab dogal bu mat sëkk la ci dal di jël ci lu dul génn ko lamisu. Sant na ko tamit ñi nga xamante ni ñoo sàll wàllu ko way takk der ak it nag ay ndawi buur ñi daal di matale loolee ci nu mu gën a gaawi. Mooy rek lu wër dexuk Falémé gi moom bëggatuñ faa gis kenn di fa gas wurus, waxee suma lag nag di ko fa raxase ngir rek dal di koy jaay yi. Journal bi ne loolee sax des di ko firnde lekk ab décret bi nga xamante ni dañ ko ci daal di jël. Ñu xusandi ci wàllu ko politique, Tribune yi ni kaay fa la nam xalimaam jëmale, ma nga daal di may xel nag ndaje bi nga xamante ni opposition bi ñu ngi ko doon amal, ñoom itamit di wagas seen loxo mbubb ngir rek mën a sànni ay kurfañ ci xarkanamu ko nguur gi. Buñ ci yeggee ci armonaat bi nañ ko ci jàppe doon 17 ci weeru ko novembre gële ñi jëm. Yootu ay toogu yu sakkan ci pencum ndawi réew ma, waxtaanee nañu ko nag ngir rek tëral li nga xamante ni moom moo di seeni pexe. Waa Sàmm Sa Kàddu ne ab majorité la ñu bëgg ci Assemblée nationale, te loolee lu mu laaj rek daañ ko dal di def ngir ay mbir yu ñu ne jaarul ci yoon. Wàllu ko yoon googi gu ñu ne mi ngi wéy di topp ba tey ay nit dooni kàngam ci wàllu ko politique, misaale nañ ci Khalifa Ababacar Sall. Jàpp nañu ne tamit war nañoo teg ci nu mu gën a gaawi ab amnistie boo xamante ni li ñooñe ñi topp ci wàllu ko yoon, moo xam ci wàllu ko politique wala boog ñi laalaale woon ci ñaawteef yi amoon ci atum 2021 jàpp atum 2024, ñi setal leen ci wecc. Daañu delluwaat waxtaane musiba gi nga xamante ni moo am ci diggante Kédougou jàpp Matam, diwaanu ko Matam googi ak wàllu ko mbay mekk ko tolluwaayam, njàq rek tiitaangi la ci xëy bind tey jile journal bile doon Le Quotidien. Xayma bi ma nga daal di wanele 700 hectare moom ma nga ci biir ndox moo bu ñu ko séddalee 1000 ci ay baykat duñu góob fépp ceeb atum ren gile. Lii doon mbir moo xamante ne ni nag dara leen andil ay jafe-jafe yi, ndaxam ku xam ne baykat yooyu dañoo gàddoon ay bor ci banque yi, dem bay ci tool yi, far jafe-jafe mujj leen ci dal di dàpp ndimbal ca Bakel. Loole lu jàmp la. Bés bi Le Jour xëy na ca sooboo ko 1000 tonne ci wàllu ko ceeb way lor yi jot nañu ko ngir dimbandikoo ko ci loraange gi nga xamante ne dab na leen bàyyi ko ci dex gi mamo dal di mëdd seeni dëkkuwaay. Ak jëwriñ ji dénk wàllu ko njaboot geek dimbalante doon soxna Maymuna Jëy, loolee la dal di teg ci loxol ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouverneur yi, préfet yeek sous-préfet yi, diggante ceeb bi, dëwlin bi, ay matuwaay ci wàllu ko dëkkuwaay yooyu ñu mën di jàppandeegum. Koppar gu bon gaa ngi jëlaañoo ci réewum Sénégal, la mu ko firnde lekk moom Libération yi ni kaay ci ay xibaar yu mu dal di jot mooy benn milliard doon koppar gu bon gu ñu teg loxo ca Kër Massar. Ab benn waay bu ñu ne sëriñ la moo jiite googale tojaange, ñi ngi ràññale bu baax ak xar kanam ci ñetti nit yu ñu jotoon na teg loxo ci googale mus ci googale looxóor dem ci xaalis bu bon bu ñu doon raxas. Sëriñ bi Saar wala ñi gën ko xam ci Saar Njaroñ ak ñaar ci ay defkati ñaawteef, journal bi noonee la ko daal di firndale. Mu nekk kuy yëngatu ci wàllub xarfa foofu moo dal di lalal ndëgg sërëx ñi nga xamante ñoom ñoo di ay gaayam. Wàllu mbëkk mi moom deltuwul gannaaw ci réewum Sénégal. Journal Enquête xëyati na ci xam le ne 32 ci ay doomu aadama, ay doomu Guinée, jàpp nañu leen ci Rosso ak saytu gu mat sëkk gi ñu daal di jógtee ci wàllu mbëkk mekk gaal yi, ci la leen daal di fexeel ba wàññi leen. Ak xibaar bi nga xamante ne way takk der yi jot nañ ko ci bisub àllarba gi, ci la leen teylu amal seeni l'enquête ndànk-ndànk, xam naka la gaal gi di waajalee tëmb ak ci yan loxo la jaar. Ci la ñu ko dal ne ni fekk ci 32 doomu aadama, waaye nag bili yoon ñëpp ay doomi réewum Guinée lañu. Ci xaarane nag enquête bi wéyandi ana lan lay jur. L'Observateur moom xëy tey mbir mu doy waar ci réewum Sénégal ak barabu fajukaay yeeg seenu ko tolluwaay. Daanaka daal foofee wóoratul sax di fa jëm saa boo tawatee, ndax it nag sori wut ak butigu koñ bi ñi dafa amal njënduk njaay. Yéene kaay gi ne ab seer bu lay teg rek ngir jàllale la, faw nga fay ñi koy puus 600. Waxee suma lag nag liggéeykat yi nga xamante ni ñu ngi leen di tawat ak njàmbat ak ay salaire yu bon yu ñu daal di nekkee. Lii wéy di doon nag musiba ci dundu askanu réewum Sénégal.